Dal leen jàmm yéen ñu ñuy seetaan ci sunu Buzz TV, di ñu seetaan ci Info 221, di ñu seetaan ci Buzz 221 HD. Ñu ngi leen di siyaare bu baax. Tey nag ki ngeen jàkkaar lool, yaakaar naa ni yéen ñëpp xàmmee ngeen ko, muy sëñ Ibrahima Gueye Nay Leer, di koo xamante ni ku gis Ousmane Sonko rek gis nga ko ci wetam. Fi mu toll nag mu nekk Touba. Xam ngeen ni fan yi moom politique bi ñu bari dañoo nekk seeni kër ba fekk élection yi di tàmbaliwaat, campagne yeeg yooyu. Sëñ Ibrahima Gueye, ñu ngi lay nuyu bu wér a wér, te di ci boolewaale benn laaj boo xamante ne laajug tàmbali la rek, muy sëñ Ibrahima Gueye Nay Leer. Ñu bari dañuy faral di laaj Nay Leer gi fan la jógee. Du ko defee ñu dugg ci laaj yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaare. Yéen waa Buzz 2.
Sunu Buzz TV.
Sunu Buzz TV. Ñu ngi leen di siyaare, di siyaare mbokk yi Sénégal yëpp. Di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Di jaale mbokki jullit yi, mbokki murid yi. Suñu kilifa di Serigne Ibrahima Khalil Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadel.
Macha Allah.
Ñu ngi koy jaale umma bi yëpp, di ko jaale maanaam tariqatul murid yëpp, di ko jaale Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Di ko jaale tam Serigne Abo Mbacke mi nga xam ne moo fi toogee toogaayu Cheikh Mouhamadou Fadel. Di ko jaale njabootu Serigne Fallou, Serigne Mouhamadou Fadel gépp. Di ñaanal Yàlla yërmande Yàlla ak jéggaluk suñu borom. Yàlla suñu borom xaare ko àjjana, wane la ko way juróom yi Cheikh Mouhamadou Fadel ak Cheikhul Khadim.
Amiin, amiin.
Di ñaan Yàlla njaboot gi mu fi bàyyi itam, Yàlla suñu borom tekki barkeel ko. Yàlla suñu borom may leen muñ. Te di leen ñaanal Yàlla ñu yàgg ko kii lool. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di alhamdulilahi rabbil alamin. Kon mbokk yi Sénégal yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax, di fas yéene aj seq yéen waxtaan woo xam ne ci réew mi la jëm. Waxtaan woo xam ne tam dafa jëm ci mbokki waa Touba, surtout waa Touba. Di leen jox asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ibrahima Gueye Nay Leer bi, Nay Leer bi daal lañ bëggoon a xam fu mu soqee ko, ñu doogi jàll.
Waaw, jërëjëf. Ibrahima Gueye Nay Leer nag moom mu ngi juddoo Touba, yaroo Touba. Jàng fi itam ak njabootam, féete fi. Di dëkk fii ci Touba kër Serigne Ñaan Diop. Doon itam ci bokk ci waa kër Cheikh Mouhamadou Cheikh Ibrahima di Serigne Baba Gueye.
Waaw.
Di waa kër Serigne Issa Gueye. Di nuyuwaale Serigne Afe Gueye, di sama Serigne, di sama kilifa. Di nuyu mbokk yëpp, mbokki siñi yëpp. Li sange, waa sange maa ngi leen di nuyu, waa Guy Mbaam, waa Njàllaxaar, waa Bakko, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ibrahima Gueye Nay Leer nag, tur wi moom mën naa ne ci ñu ngi ko xamee, ci gën a xamee ci bi ñu sóoboo ci wàllum politique, ñu may dàkkantele Nay Leer. Te Nay Leer googu itam, li tax ñu dàkkanteel ma ko, dafa am benn mouvement bu mu nekkoon boo xam ne ni mouvement citoyen la nekkoon, boo xam ne dañ doon wax kenn ku ne na jox surnom boo xam ne moom lañ koy woowee.
Cheikh Ibrahima, mën ngaa jàkkaarloo caméra bi.
Waaw, léegi su ko defee ñu ne surnom bi moom lañ koy woowee. Man nag ñu ne ma Ardo, ne ma Ibrahima, yow ban tur lañ la woowee? Ma ne leen man de Nay Leer lañ ma woowee, Nay Leer, ndax dama bëgg ñun lépp li ñu def daal muy doonu leer, ndax ci askanu lañ jëm. Loola nag Nay Leer ga moo continuer, continuer, continuer. Ba fi mu toll nii bëri na ñoo xam ne sax duñ jaar ci turu Ibrahima gi, Nay Leer rek la ñuy wax.
Nay Leer rek lañ wax.
Loolu moo war a doon sababu tur bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Gis nañ ki nga xamante ne mooy sa leader di Ousmane Sonko. Xam naa ne foofu la ñuy tàmbalee. Président bu mag bu Guinée Bissau seet si ko. Loolu du risque nga yaakaar, ku toll ni ab opposant rek ñu lay seet si, ak jamono bii ni mu doyee waar, ak Macky ni mu ko li olof yi naan tongal?
Ah, jërëjëf. Xam nga Afrique dañ ko bokk. Ci espace CEDEAO bi ñëpp bokk ci. Muy leader yi, muy opposant yi, mooy président yi, ñëpp. Di acteur politique yëpp bokk CEDEAO. Bokk Afrique UEMOA. Ñooy ay leader opposant, di doon nit ñoo xam ne itam ñu am crédible lañ. Fu ñu jaar dañu war a di waxtaan ci lu xew ci Afrique ak loo xam ne ni day yitteel Afrique, ndax ñun moment bi ñu nekk Afrique dafa war a jóg ci bokkul ak ni mu defe woon. Ak Afrique dafa war a am souveraineté. Afrique dafa war a jóg ci nekk maanaam ay Am seen indépendance totale. Ba tax na leader africain yi, président yi, opposants yi, ñëpp dañoo war a tàllal loxo di waxtaan ci Afrique. Loolu nag bokk na ci, xam naa li tax président Embalo dalal président Ousmane Sonko. Te xam ne ku ne xam ne Ousmane Sonko Afrique rek moo ko ñor. Ousmane Sonko du Sénégal rek moo ko tax, mais Afrique lay représenté ci lépp. Kon nag bu ko Sissoco Embalo seetsee, def na lu rafet, def na lu mu war a def.
Est-ce que du menace ci moom ak président bi ni mu koy bàyyee xel?
Non.
Waaw.
Xam nga, menace mooy dafa mel ni moom Macky Sall, kon moom ñun dañuy jàkk ne kon Macky Sall demi dieu la. Ba képp ku nit seete ñu ne menace la. Pourquoi menace? Menace mooy koo nag koo xam ne daf la moom wala dafa nekk dictature daal. Ba ku wax ak yow ñu ne diw boo waxee ak moom menace la, ndax Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall président la rek. Te président bi mu doon itam nangul nañ ko, mais ne taxul mu teewul mu doon war a am opposant, war a am ay yeneen président yi nga xam ne am nañ souveraineté, nekk seen nekk président comme moom. Bu ñu bëggee dox seeni soxla dañ koy dox ki nuñ ko bëggee. Amul menace la ci Macky Sall, amul menace la ci Ousmane Sonko. Man nag li loolu dama inquiété wu ci. Kon ñun nan lañ jàppee Macky Sall ba ku wax ak Ousmane Sonko ñu ne Macky Sall daf lay menacé? Loolu nañ bëgg mu arrêté. Ndax dina arrêté. Lu tax dina arrêté mooy jeunesse Afrique bi nga xam ne ñoo jóg léegi, li commencé Niger, Mali, Guinée, dañoo jóg pour am seen souveraineté, am seen indépendance totale. Loolu nag moo tax seen relation dafa war a am diggante si Sissoco Umaro Embalo ak Ousmane Sonko. Dañu war a nekk benn, ndax ku ne xam na ne Macky Sall, incha Allahu taala, bu ko Yàlla dogalee 2024 mënatul nekk président Sénégal. Te ñun am nañ yaakaar ne président Ousmane Sonko 2024 moo war a nekk président Sénégal ci bu ko Yàlla dogalee. Moom lañ bëgg. Kon nag mu waxtaan ak Omar Sissoco Embalo wala waxtaan ak président Mali wala Guinée, ñoo ñëpp c'est normal. Foo gisee Macky Sall yi mu dem def blocage yëpp ci téye passeport am bi, ma ñëw foofu.
Ci foofu la.
Passeport am bi mu téye, am na lu mu ci jublu, mais yooyu na war a xam ne loolu du ko may doole, da koy wàññi rek. Ndax Union européenne, occidentaux yi ñëpp ñu ngi koy xool ne moom fi mu toll nii li muy def nii ci anti démocratie la, dictature la. Ndax téye passeport jàmbur président Ousmane Sonko ci dossier boo xam ne ni ku ne xam ne dossier bi lépp c'est politique, dossier bi lépp ay montage la, dossier yëpp c'est complot, nga téye ci passeport jàmbur, loolu rafetul.
Waaw, loolu moom doy na waar.
Waaw, te loolu yéen journalistes yi da ngeen ci war a def liggéey bu am solo. Dénoncé ko ne Macky Sall na delloo Ousmane Sonko passeport am sans condition, ndax li tax mu teg ko téye passeport am, da koy bañ moom mu génn wane xam-xamam ci extérieur, bitim réew, wane leadership am ci bitim réew. Loolu lay camoufler. Moo tax te loolu justice moo ko defal. Justice Sénégal toujours nañ war a xool li ñuy def. Lii ñu def defal Macky Sall chaque jour, lu Macky Sall bëgg mu defal nañ ko arrêté. Nañ delloo Ousmane Sonko passeport am. Jël Adji Sarr, dossier bi dossier politique la, dossier vide la, ñu jël Adji Sarr atte ko, delloo Ousmane Sonko passeport am. Loolu yéen journalistes yi, yéen sénégalais, kilifa diine ñëpp ci war a wax, ndax c'est pas normal Ousmane Sonko ñu téye passeport am, mënul voyager. Te loolu lépp ci xeetu injustice la. Te injustice nag, foo mës a gis, foo gisee problème ci Afrique rek, injustice moo koy waral. Te injustice ñu koy def mooy justice boo xam ne ni équitable, justice bu amul indépendance ak président dictature. Nañ delloo Ousmane Sonko passeport am. Ousmane Sonko du yàgg ba mu génn, bu ñu ko joxee passeport sax du moom waxul di tukki, mais nañ ko jox passeport am. Te dossier Adji Sarr bii ñu atte ko.
Jeexal ko. Xam naa ne dinañ gën a ñëwaat si dossier Adji Sarr bi sax, waaye dañoo gën a bëgg a tàmbali actualité ba pare. Loolu nag day mel ne yow yaa toogal Ousmane Sonko, kon yow lañ koy laaj. Ousmane Sonko dañoo gis ci tabaski gi ki nga xamante ni nawleem la, Duudu Ka. Xamuñu nag day defanteeg moom, xawma, ñu gis ni da koo jox am xar pour mu tabaskee ko, mu delloo ko ko. Yow fi mu toll, taxawaayu Ousmane Sonko lan moo waral lool? Da Ousmane Sonko da koo mere wala li fi jaaroon moom lay fayantoo?
Xam nga, dëgg la, Ousmane dafa habitué woo lépp lu muy jaamoo Yàlla, mu fas yéene mu doon lu lew. Tabaski jaamu Yàlla la. Li ngay jël di ko jaamoo Yàlla, li ñu Yàlla wax ne lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walakin yanaaluhu taqwa. Yàlla nee na soxlawuma alal deret ji wala yàpp wi, ragal Yàlla laa ci jublu. Am nam xar, mën naa jënd xarum boppam tabaski.
Kon nag Doudou Ka am na mbokk yoo xam ni ñoo gën a soxla xarum tabaski.
Est-ce que du day rafetal rek?
Ma yeggale tuuti rek. Xam nga Doudou Ka bu doon rafetal la ci jublu rek, du doon, c'est pas le moment. Am na moment boo xam ne rafetal mënoon dafa gën a am, muy lan? Ba mu attaqué Ousmane Sonko Ziguinchor ba toj otoom, fekk ko ci biir mu toog di def réunion, mu attaqué ko moom Doudou Ka. Encore deuxième fois mu attaqué waat ko ci aéroport bi. Kon nag bu dikkee ba tey mu taxaw naan day jël am xar di jox Ousmane Sonko, dafa am lu war a jiital ba pare. Dafa war a jiital kàddu yi njëggalu, kàddu yi defar, xam ne Ousmane Sonko ak Doudou Ka ñoo bokk Ziguinchor, ñoo bokk Casamance. Kon nag politique warul jar tax ci diggam mu jël loo xam ne nii risque boo xam ne nii day yàq, day dox diggante moom ak Doudou Ka ak Ousmane Sonko. Te ku na xam ne Ousmane Sonko musul jël lépp lu ñaaw teg ko ci Doudou Ka wala kenn ku dul Doudou Ka sax. Kon nag Doudou Ka jëf jooju mu defoon dëgg la, rafet na mu jël xar jox ko ko, waaye nag dafa war a am kàddu yu mu jiital, jéggalu ko, excuser ko, ne ko nag lii politique la, mais su ma sañoon du demee nii. Su ko defee Ousmane Sonko moom am na grandeur jéggal ko, ñu continuer la vie, continuer, ñu continuer seen politique. Mais politique dafa jarul yenn yi. Ñoom ñi nga xam ne Macky Sall moo leen di liggéeyloo, ñi ay DC, ñi nekk ay directeur général, ñi nekk ay ministre, ñi nekk ay kii, ku ci nekk na nga sàmm sa diggante ak Ousmane Sonko bu baax. Te xam ne Macky Sall incha allahu taala 2024 mënutul nekk président Sénégal. Képp ku ci jël ay risque, ay engagement yoo mën a doon ci alalu Sénégal wala ci ndombal tànk bu ñu la dénk, dégg nga, wala ay poste yu ñu la jox, na nga bàyyi xel ci ne addina du dara. Te dañoo war a respecter république bi. Politicien yi dafa war a respecter opposant ci boppam, opposant respecter maanaam parti au pouvoir. Loolu nag li koy waral mooy toujours justice rek la ñuy làqu ñoom seen ginnaaw. Lépp lu ñu def, attaque bu ñu mën a def, insulte yu ñu mën a def, dara du leen ci fekk. Loolu justice boo xam ne nii amul indépendance moo koy seetaan. Ku ne gis na kàddu yu ñaaw yi nga xam ne nii ñëpp di ko déplorer, muy Farba Ngom taxaw jàkkaarloo Sénégalais yi di wax naan Ousmane Sonko bu ñëwee Casamance, bu ñëwee Fouta dina xam ne man ak man la fi fekk. Loolu procureur daf ci waroon a jël autosaisir, ndax musu leen a gis leader opposant boo xam ne day def campagne électorale, benn responsable taxaw ne fii bu fi jaaree dana xam ne maak moom la. Loolu automatiquement procureur, chaque jour maa ngi leen di def prêter attention. Ñoom juge yi nañ jël seen responsabilité ci réew mi. Farba Ngom li muy def ëpp na, nañ ko arrêté.
Est-ce que du foofu am naa fa question, est-ce que du Ousmane Sonko moo war a aar boppam? Ndax am na Pape Alé Niang mi ngi faral di wax naan est-ce que du war naa wut gilet de balle, maanaam loo xamante day protéger pour ñu war ko duñ ko jéemoon a ray ak affaire yooyu noonu. Est-ce que loolu Ousmane mi ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax?
Léegi ban réew lañ nekk? Ban réew lañ nekk?
Sénégal.
Sénégal lañ nekk. Sénégal dafa am coin boo xam ne nii, wala région boo xam ne, wala département boo xam ne nii, sénégalais mënu faa dem, opposant mënu faa dem. Loolu moom lay wax. Farba Ngom automatiquement dañ ko war, Macky Sall ci boppam moo ko bokk na ci ñi nga xam ne mi ngi seetaan ci réew mi loo xam ne nii lépp ci kawam lay këpp moom Macky Sall. Ndax bu mayee Farba Ngom mu taxaw osé jàkkaarloog sénégalais yi naan Ousmane Sonko maa ngi koy xaar ba mu ñëw Fuuta, moom mu ngi mettre boppam en danger moom Farba Ngom. Bu ko lu mu ko jaral ne Ousmane Sonko bu mu ñëw Ziguinchor, bu mu ñëw Fuuta, na xam ne Fuuta du kër baayam, Fuuta du kër maamam, Fuuta pour Sénégal ñëpp ñoo ko bokk. Am na fuutanke yu nekk biir Fuuta ànduñu ak Farba Ngom, te Sénégal amul sens interdit foofu fu ñu naan Ousmane Sonko waru fee teew wala war na fee teew. Loolu nag procureur, suñu force de l'ordre yi nañ jël seen responsabilité Farba Ngom, ndax lu ëpp tuuru te nar nañ fi indi ci réew mi loo xam ne nii c'est bés bu dikkee ñëpp ñoo ci am suñu responsabilité. Procureur yi nañ xool li ñuy def, nañ jël li nga xam ne moom lañ leen dénk muy sécurité réew mi, justice bi ñu teg ko ci yoon. Ku ànd ak Macky Sall, lépp loo mën a def fekk Macky Sall joxul ndigal ne arrêté leen ko dem, da ngay lu la neex def, ah di acharné wu ci doomu aadama yi mel ni yow. Mais nag dañ naan ku repp ci xare, géwal bu reppee ci xare lu mu sàjj da koy xeeb. Moom nag géwal la, dafa repp ci xare bi ndax moom nee na mooy géwalu Macky Sall. Waaye na xam ne na yem ci géwalu Macky Sall rek. Bu fekkee ne da ko continuer bëgg ne nag moom dafa war a nekk ànd ak doon dofu Macky Sall, dofu Macky Sall ba lu ko neex wax, lu ko neex def ci Sénégal, danañ ko régler incha allah taala.
Dañuy jàllaat ci ki nga xamante ni Xaadim Samb lañ koy wax. Moom daal bërki démb la def benn vidéo daal ni ki nga xamante ni mooy Macky Sall kat yoon la pour mu rey, yoon la pour mu tëj, ndax ñu bari ñu fi daan nekk ay jamono loolu lañ daan def. Est-ce que loolu yoon la nit di ko wax, rawatina président di ko dégg di ko seetaan? Waaw.
Ku koy wax dañ njëkk a war a dañoo war a njëkk a rey sa baay, rey sa yaay. Ki ko wax ku ne yow sa baay la ñu war a njëkk a rey, bu ñu fa jógee rey sa yaay ba pare laaj la ndax ñu continuer rey bi Wala ñu bàyyi rey bi. Dafa war a rey, dafa war a tëj. Dañ ko ku koy wax dañu war a rey sa baay, tëj sa yaay. Su ko defee nag ba pare, ñu laaj la ndax Macky Sall dafa war a continuer di rey di tëj wala dafa war a bàyyi. Loolu laay tontu ci loolu. Dof moom waxi dof rek nga koy tontu. Ndax Khadim Samb bu fekkee ne dafa osé jàkkaarloo Sénégal naan Macky Sall dafa war a rey, dafa war a tëj, ngir lan? Na yem ci làmb ji. Bu fekkee ne làmb ji dafa doxatul, mu taxaw ne Macky Sall làmb ji doxatul, seetal ma lu ma def. Ñii nañ arrêté quoi, il faut ñu arrêté. Ndax réew mi dañ ko war a, dafa doon république, am ay loi, institution, ñu war a respecter suñu loi yi, bàyyi ñi ànd ak Macky Sall, mouvement présidence, lu leen neex ñu wax n'importe quoi, ñu koy wax sénégalais, ñu doog di leen seetaan. Ah, te lii lépp dara warul ko lu dul luubal guñ luubal ak càggante guñ sàggante seen diggante askanu Sénégal ak population Sénégal, bañ sénégalais yi wan leen ginnaaw. Loolu nag dañ ko bëgg a rectifier ci ay kaddu yu ñaaw, ay kaddu yoo xam ne kenn mënu su ko dégg, te loolu dañ ko war a arrêté.
Gis nañ ñi nga xamante ni kenn xamul lan lañ leen mën a woowe, ku mel ni Aïssatou Diop Fall, ku mel ni ki nga xamante ni muy Fouta Tampi. Fouta Tampi moomu sax génn na fan yi ba naan day bàyyi Macky Sall ndax yaayam dafa feebar tëdd, te ñi nga xamante ni ñooy waa APR faalewuñ ko, te moom moo fi doon génn di xas Ousmane Sonko lu ne. Ñooñ daal laa bëgg nga boole leen, wax leen loo xamante ni sa xalaat la daal.
Jërëjëf, laaj boobu moom dama bëgg ñu bàyyi ko mu jàll, ndax am na ñoo xam ne nii jëruñu tontu, ñoo xam ne jëruñuy waxal ndax da lay tardeel. Léegi nañ bàyyi laaj boobu ñu jàll ci ñeneen ñooñu moom.
Kon ku ne xam ne ni ñu ngi waajal élection yi, tey yow yaa ngi féete Touba ak Dakar, waaye tamit yaa ngi féete Touba. Lan ngay wax gone yi ci élection yi ak sa bi nga xamante moom la am, ndax sa président Ousmane Sonko nee na bii kat moom lañ war a gagné pour lépp leer? Lan ngay jox ndaw yi ñi nga xam ne yor nañ seen carte war a wote?
Maa ngi sant ba encore di gërëm ci waa Touba, surtout waa Touba, ci seen taxawaay bu rafet ci élection yi nga xam ne nii génn nañ ci. Ci seen fulla ak seen fayda. Ci seen comprendre enjeu politique Sénégal bi nga xam ne nii ñu ngi ci nekk. Ci seen am seen responsable boo xam ne jël nañ ko, jël nañ seen responsabilité ci bu élection jotee, vote jotee, ñu jël seen temps, génn en masse dem wote ji. Di leen nag gën a wax ne nañ continuer nañ defoon lii élection yi passé bii. Dama bëgg sénégalais yëpp, population bépp génn, ndax élection la yoo xam ne yu am enjeu la ci moment bii di ñëw ak fii ak 2024. Bu ngeen bëggee Ousmane, président Macky Sall, ñu jële ko, jële xelam ci mbiram deuxième, troisième mandat.
Troisième mandat.
Troisième mandat sax xam naa da koy wax nii rek, ay slogan yu muy teg pour am yeneen yu muy camoufler, mais xelam mun xalaatu ko, xelam xalaatu ko. Mais waa population bi daal, ñoom bu ñu bëggee seen diggante ak Ousmane Sonko leer, wala seen diggante ak opposant yi leer, wala seen diggante ak Macky Sall leer, dañ koy wane ca urne yi, ñu génn en masse dem wote ji. Te bu ñuy wote ji, ñu sanctionné képp ku ànd ak président Macky Sall ak ku koy jàppale. Muy fii ci Touba, ñoom xam naa ne ñoom jël, dama leen di gën a dolli rek, mais xam naa seen taxawaay ci seen fulla ak seen fayda, ci seen moom seen souveraineté, ba pare am seen seen tey seen carte, ba kenn du leen jënd, kenn du leen jaay, kenn du leen yóbbu fu leen neex. Ñoom ñooy choisir, xool ki leen doy, programme doy la, ñu woteel leen. Deuxièmement tam ma xam ne di ko wax, di ko lancé waa Kaolack. Waa Kaolack, yéen itam maa ngi leen di lancé ne leen na ngeen woteel massivement, na ngeen sanctionné waat comme ni ngeen sanctionné Macky Sall. Yéen waa Kaolack, jël Serigne Mboup, Serigne Mboup dem jël ay dossier note dem déposé, Macky Sall dàq ko ci àll ba ne ko demal, ñun soxlawuñu la. Na ngeen ko sanctionné comme ni mu génnee Serigne Mboup nga xam ne mooy doon seen leader ci woon waa Kaolack. Ngeen sanctionné ko, woteel opposant bi, woteel Yewwi Askan Wi, mu gagné Macky Sall foofu ci Kaolack largement. Ndax tam mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Amu ngeen seen yaakaar ci Serigne Mboup ak ñi mu àndal ci équipe bi, mu xëy xëy génne ko ci liste yi ne ko yow waroo laaj dara, te yéen am ngeen droit choisir na Serigne Mboup lañ tànn. Te loolu nag da koo tàmbali depuis quand, teg ay parrainage am, di choisir ñu mu àndal, di sélectionné ñu muy àndal dem élection ak ñu muy kii. Loolu yàgg na ko, mais nag na ngeen ko wan rek ak ci fulla ak fayda ba sanctionné ko, yéen waa Kaolack, yéen waa Dakar, Thiès, Ndar. Gis ngeen ko, Abba Mbaye gagné woon na kii, mais dañ ko forcé ko Mansour Faye xëy teg seen i tappale ne Mansour Faye gagné. Mais da ngeen ko war a wan ci élection yi di yéen waa Ndar, Saint-Louis. Yéen waa Fouta tam na ngeen xam ne Alpulaar xeet wu am dignité la, xeet wu am fulla la. Benn Farba Ngom bu mu dikk jël di leen instrumentaliser, di seen diggante li nga xam ne mooy seen Fuuta googu ni mu waroon a demee ci économie, développement, ndaw ñi liggéeyuñu, ñëpp ñu nga Dakar, ñi di def ci ay silence, ñi di dawtu. Na ngeen am fulla, ngeen sanctionné Farba Ngom benn yoon. Farba Ngom sanctionné Macky Sall, ndax Macky Sall fekk mu ngi taxaw ci Sénégal naan leen ay Fuuta Fuuta, gëmu ci dara. Fuuta amul dara. Fuuta ngi nii, seen phosphate bi fa lay jóge te mënu leen am dara, dëkk ba moo gën a ñàkk. Loolu nag benn Farba Ngom dox seen diggante ak Macky Sall di leen di neexalante ay 5000, 50 000, 30 000, loolu da ngeen ko war a bañ, yéen waa Fuuta. Maa ngi leen di wax ne élection yi daal, waa Touba nañ taxaw bu baax. Touba moom dañoo war a am résultat bu 80 %. Ñu dóor ko APR, gagné ko APR, woteel Wallu. Candidat Wallu bi nañ ko woteel fii mu jeex benn yoon.
Ci élection yooyu la ñuy des. Ku ne gis na élection bu jotee fépp ci réewum Sénégal, da ngay gis ñi nga xamante ni ñoo yor pouvoir bi di jël xaalis di ko neexale pour ñu wateel leen. Lan ngay wax askan wi ci xaalis boobu ñu leen di jox, ñii ay 30 000, ñii ñu leen di paasal, ngir lan? Ngir ñu wateel leen.
Waaw, xam nga rek li ñuy wax maanaam politique politicienne, politique tradition bi fi nekkoon, loolu sénégalais ñi ngi ci commencé yeewu. Ñu ngi commencé xam ne léegi xaalis bi ñu leen di jox mooy xaalis bi nga xam ne nii di leen jox naa leen wateel leen ñu, comme ni ko Youssou Ndour waxoon, Strons boobu nga xam ne nii kenn xamul mu doon jël naan bu leen joxee xaalis lekk leen, bu ngeen demee ngeen wateel ku leen neex. Noonu la demee. Xaalis bi ñu waroon a defaree seen hôpital yi, yéen population bi, xaalis bi ñu waroon a defaree seen yi ñu waroon a defaree seen njàngum doom yi, xaalis bi ñu waroon a defaree seen santé bi, seen sécurité, li ñu waroon a liggéey ba nit ñi am, ndaw ñi am liggéey, xaalis boobu la ñu warul di leen jox. Xaalis boobu nag, bu ngeen ko jëlee, yéen a ko moom, lekk leen ko. Waaye bu ngeen demee ci urne yi, yéen jigéen ñi, surtout jigéen ñi, ñi ngi leen di nax. Seen doom yi bu ñu feebaree dem hôpital, ordonnance bu génn ñu génn ci sa xaalis, scanner, analyse, sa doom bu feebaree doo ñëwee dem hôpital. Xaalis boobu ñu waroon def ci hôpital yi ngeen di ci fajo, xaalis boobu lañ leen di jox, ngeen di ko lekk, naan leen woteel leen ñu. Te bu ngeen leen ko joxee ba ngeen leen woteel leen, ca ngeen leen di gëj a gisee. Koroog nga leen di gëj a gis, dootoo leen teg bët, fàtte nañ leen. Te nag ngeen xam ne seen doom yaa ngi taxawaalu, liggéeyuñu, jànguñu. Te xaalis bi ñu leen di jox naan leen woteel leen ñu, ñoom seeni doom ña nga Amérique, seeni doom ña nga Italie, seeni doom ña nga France di jàng, seeni soxna duñ fi fajoo, duñ fi amee doom. Jërëjëf.
Am na solo lool. Kon dañuy jeexalee daanaka rek, xam nga temps bi mi ngi dem. Ousmane Sonko, est-ce que jàpp nga ni procès mook Adji Sarr, est-ce que dina jeex? Ndax kat coow li bari na ci, bëgg te doon nga ci tàmbalee yàkkali, fekk am laaju ndu laaj, bëgg nañ foofu nga yàkkali fa du ko defee.
Ah, procès Adji Sarr Ousmane Procès Adji Sarr Ousmane Sonko.
Est-ce que jàpp nga ni dina jeex?
Kooku mooy li ñuy wax suñ justice bi rek, amuñu indépendance. Adji Sarr, doyen du juge Samba Sall bi yoroon dossier bi, bi mu gaañoo, dañoo ko remplacer beneen juge. Juge bi jël na fonction depuis, déglu na capitaine Touré, déglu na Abdou Aziz Mbaye, Ahmed Mbaye, déglu na Adji Sarr, déglu na Ndeye Khady Ndiaye, déglu na Ibrahima Ndeye Khady Ndiaye. Ba pare munul jël dossier Ousmane Sonko, woo ko, xool dossier bi li ci nekk, mu jël responsabilité am, àtte dossier bi. Mais nag nañ xamee ne dossier Adji Sarr bi dana leen coûter cher ñoom ñëpp. Dossier Adji Sarr bi, Macky Sall dina ko coûter cher, ndax dossier bi dossier politique la. Ba pare rey na ci 14 doom, 10 nit ak ñeent yi mu rey ci dossier Adji Sarr bi moo tax. Te procureur waroon a autosaisir, ñu def enquête ci ñi ñu rey, doomi jaambur yi nga xam ne seen papa ak seen yaay ñu ngi jooy. Procureur waroon a jël ay responsabilité am, woo ñu ubbi enquête, xool 14 bakkan yi ñi leen rey, ñu cité responsable yi, commanditaires yi, ñu jàpp leen, atte Adji Sarr, tëj ko ci kaso bi. Mamour Diallo mi nga xam ne complice lañ ak moom Macky Sall, bu ñu defut noonu, Macky Sall mooy responsable bi. Premier responsable dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, c'est Macky Sall, ndax mooy président de la République te xam na lépp li nekk. Deal bi ba mu commencé lépp xam na ko. Ba ko Sëñ Mountakha Mbacké waxee ne ko tegal mbir mi ci suuf, daf ko ne yëguma ko. Te Sénégal, Macky Sall mooy ki ëpp renseignement. Lu xew ci dëkk bi, lu xew ci réew mi, Macky Sall yëg na ko, moo la gën a xam lépp. Kon nag bu lu toll na amee, Sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na Yàlla suñu borom guddalu fanam, ne ko Macky Sall tegal lépp ci suuf, mu ne ko yëguma ko. Loolu xam nga ne loolu waxi kasaw kasaw la. Waaye ba mu demee ba metti ba metti, ñaan na ndimbal te dellu na ginnaaw, door a wax askanu Sénégal, ndaw ñu naan dinaa leen wutal liggéey, dinaa leen wutal liggéey. Ana ndaw ña? Liggéey ba mu waxoon defu ci dara. Mooy Macky Sall slogan lay doxe, ay naxaate lay doxe. Waaye juge bi, na nga jël dossier Adji Sarr bi, nga atte ko, delloo ko passeport am. Yow doyen du juge, dossier Adji Sarr bi Ousmane Sonko, Na nga ci jël say responsabilité. Ginnaaw yow lañ joxul dossier bi nga jël ko, na nga ci jël say responsabilité. Maa ngi lay ñaanal nag nga am ci ndam, waaye na nga ko teg ci dëgg te xam ne dëgg rek mooy mujj. Alxaqu min rabbikum, fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Na nga jël say responsabilité, àtte dëgg, te xam ne loo ci àtte da sa responsabilité la. Lu la Macky Sall defloo nag, yaay seet loolu, lu mu la jaral rek jaral la ko. Dossier baa ngi noonu sa loxo, waaye nag jëlal dossier bi nga woo Ousmane Sonko, àtte ko mu jeex. Loolu la ñuy exiger te nga delloo ko passeport am.
Am na solo lool, waaye ku la gis xam ni nitu daara nga, te fi mu toll daanaka vidéo bi buñ koy seetaan day jublu ak tabaski. Lan ngay wax ci tabaski bi ak di ko gën a jàngale daal pour ñi nga xamante ni kilifay kër lan?
Di gën a waar ndax alhamdulilah rabbil alamin, di ñaan Yàlla tabaski njëm.
Incha Allah.
Yàlla suñu borom may ñu ngi fekk ko ak jàmm. Jaamu Yàlla gi ci Yàlla digleel, Yàlla nañu ko Yàlla may suñu borom nangul. Bésu Arafa bi ñi ko jàpp tey, ñi jàpp ko suba, Yàlla nañu Yàlla suñu borom may ñu daje yool bi. Maanaam tabaski bi nag maa ngi ciy digal képp koo xam ne nii yaa ngi jugg ci tabaski gi, na nga ko jàpp ngir jaamu Yàlla te bañ wàññi puukare buy xar yu rëy meeg xar mu ngand meeg. Yàlla nee na yëtteelu ma, li ma yëtteel mooy xar mu lew mi ak jaamu Yàlla gi. Loolu nag moo sox Yàlla si na lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walakin yanaaluhu taqwa. Ragal Yàlla gi rek la ci bëgg. Waaye dajaleeg sa mbokk moo xam ni amul tabaski, nga dara jënd xarum 1 million wala xarum 800 000, te mënoon a jënd ñetti xar dimbale ko ñeneen ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw. Loolu ku ko mën da nga ci am jaamu Yàlla, yaa ngi ci am lépp li nga bëgg, te suñu borom mën na la caa fay lu fawqa sa njort. Nit ki nañ dimbale ñi mënut, ñi mënut itam nañ xam ne Yàlla teggil na leen ko. Ndax tabaski kat Yàlla nee na laa yukallifu laahu nafsan illaa wusaha, teguma kenn lu mu attunut. Ku mënul am tabaski nga muñ te xam ne Yàlla wàcce na ko, bokk nga ca tabaskim Seydina Muhammad ma. Ñi ko mënit te mën ca dimbale seen mbokk, nañ dimbale seen mbokk, jëndal leen ci tabaski, def ko jaamu Yàlla. Su ko seen njaboot sigil seen njaboot, suturaal seen njaboot, am ca jaamu Yàlla. Di ñaanal nag xale yi nga xam ne dañuy war di def ndéwanaan ak njëkk yi, ñu téye xale yi, ndax jamono ji neexut léegi. Jamono ji neexut léegi. Xale yi nga xam ne dañuy génn di réer, ñu naan jàpp nañ kii, réer na kii, loolu mën naa ñàkk. Am na yenn yoo xam ne ni dafa xewi. Jamono da ko paase. Jël sa doom génn sànni ko, mu doon xale bu ndaw, toll ci 5 at, 4 at, 6 at, nga bàyyi ko muy wër ba réer. Lu ne mën na caa nekk. Kon nag nañ téye xale yi ci kër yi. Kenn ku ne ku say doom di ndéwénal, génnal sa poos jox say doom ne leen ndéwénal nga ngi, toog leen. Wala boog ñu dem ci koñ bi rek nuyu waa kër ga ak seen xarit yi dikk toogaat. Waaye xale boo xam ne day dem fii jóge tu kër si Ndaamaatu, dem ba Daaru Xuddoos, wala dem ba Daaru Minam, wala dem ba Madiana, wala dem ba Aliya, loolu mën naa indi ay problème. Ñi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di li rafetlu maanaam jataay bi. Di ñaanal tam président Ousmane Sonko.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal baax a baax. Di ko masawu baax a baax. Di ko gën a wax ne ko incha Allah taala, Yàlla lépp lu Yàllay joxe ci ay jafe-jafe la koy jafe-jafe yu mën a jànkoonteel ngir Sénégal jar na ko. Yàlla na ko ci Yàlla may ndam, Yàlla na ko Yàlla musal, Yàlla na ko Yàlla sàmm aar, Yàlla na Yàlla suñu borom yéeneem ci Sénégal, yéeneem ci Afrique, Yàlla na ko Yàlla mottali. Di nuyu suñu mbokki diaspora bi ñëpp, ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoom itam sonn nañ lool, bëgg projet bi, gëm président Ousmane Sonko. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom may leen seen yéene itam ci réew mi, Yàlla def ko. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf.